Gan gi Papa Amadou Fall, ñoo suivre ndoo kon élément yi bu ci nekk la nga xamante ni moom lay wax. Yow yaay directeur publication Gazette. Modou Diagne Fada ak Aïda Mbodj, coow la fële ci Assemblée nationale, topp nañ ko. Fada ñu mujj ko exclure, génne ko ci parti bi, mais mel na ni du dem teg ci di annoncé benn congrès. Tey ji ban njàngat nga ci am ni mbir mi di évoluer?
Waaw, xam nga buñ ne joxoñ nañ la, joxoñ nañ la rek nga daan ne du man. Dafa am cëslaay booy wut. Kenn ëppul daraja wala li nga xam ne moom mooy cëslaay Modou Diagne Fada tey ci li nga xam ne moom mooy Parti démocratique sénégalais. Buñ koy tuumaal nag, wala fi nga baal ma ko sax, bu ma noon buñ koy tam ndëmm, waaw, ñu baal ma ci baat bi, fokk mu am nu mu badañoo ba wane ne foofu ñu ko jëmee du foofa. Te yàgg na ko wax, ndax lu am la, ndax lu amul la. Li am solo mooy Modou Diagne Fada daf ne Parti démocratique sénégalais kenn gënuma cee yeey, kenn waruma cee ëppale. Te loolu moo ko jural tey ñu ne ca biti, ndax xëccoo boo xam ne bu tar, bu diis, bu metti la. Naam, Ablaye Wade taxawaay bi nga xam ne moom la indi, booy xool da nga naan ay jéego lay def ci duut paaka wala boo bëgg a xotti. Waaw, Modou Diagne Fada di ko moytu ci fànn boobu. Xëccoo bi nag it fokk mu metti, fokk mu tar, ndax moom mi nga xam ne tey ci Assemblée nationale baat bu rëy la fa yore woon, buñ ko foqatee loolu ci loxoom, amut beneen pexe lu dul ne waaw, kon damay daal di dellu ci rang bi, doon élément simple, militant simple. Du doon lu gën ci li nga xam ne moom mooy avenir am. Faw mu bañ, te bañ bi muy bañ, yaakaar naa ni képp ko nga xam ni sénégalais nga rek, wala citoyen, wala nga doon militant wu sax Parti démocratique sénégalais, war nga koo mën a nangul ne il faut mu woon góor gi ne naka la.
Mais ci wàllu naka la boobu, est-ce que dafay doon loo xamante ni comme ni ko gaa mi di jiiñee forcing? Parce que ni nga ko waxee, kenn gënu ko ceeyay, mais légitimité boo ca demee ba xëy na bëgg xëccoo, parce que comme ni nga ko waxee, mbirum légitimité la. Wade moo ko désigné woon ci législature bi mu nekk président. Est-ce que warul mën a nangu tam bu désigné moromam? Parce que ni mu légitimé noonu la ñeneen légitimé ci biir parti bi, ndem sax xëy na moom ca cosaan la ma nga foon, Aïda Mbodj dafa wàll si.
Waaw, loolu moom amatul solo. Aïda Mbodj dafa wàll si, yaakaar naa ni seen jéego yi ñuy def lu tollook 12 at, 20 at ak
Loolu tam di ko may légitimité kon ci biir parti bi.
Loolu Ablaye Wade wax na fi, yaakaar naa ni 2007 wala 2006 ba coow li bare ne ràññeewu ma ña sosoon ak man ak ñi nga xam ne dañoo ñëw tey, ràññeewu ma. Ku ñëw rek am nga ci li nga xam ne moom mooy sa cëslaay. Looloo jox gëdd Aïda Mbodj tey ak baat ba ñu mun ko joxoñ ne ko yow yaay doon ki nga xam ne yaa ñu représenté ci Assemblée nationale. Waaye nag Modou Diagne Fada dafa doon koo xam ne dañ ko nampatal ci li nga xam ne moom mooy biir Parti démocratique sénégalais. Façon xeex bu nekk mu xeex ko ci, lu nekk it mu daj ko ci. Ba tey su fekkee dañ koo bëgg a foqati, foqati laay wax. Parce que su fekkoon ni dafa am ay instance normale, li may wax instance normale du conseil de discipline bi nga xam ne moom la Ablaye Faye jiite. Déedéet, norme yi moom mooy parti boo nga xam ni ca doxalinam, ca yëngatoom, dafay daje di wax ñu ko baatu démocratie di doon loo xam ne lu fay yooyu lu fay feeñ la. Loolu la Modou Diagne Fada di contesté waale ci li nga xam ne moom mooy doxalin bi. Benn baat mooy jóg rek ci baat ci biir PDS ne nii laa ko bëggee, ñëpp ne noonu la. Maanaam nguur moom mooy dawal ci biir Parti démocratique sénégalais. Waaye doonoon loo xam ne ay instance ñooy daje di wax ne nii la war a demee.
Mais pourtant le parti bi noonu la mës a fonctionner. Mu daan ko nangu.
Waaw, xam nga ba muy neex, loolu aussi ñu nangul ko ko. Ba muy neex, ba muy neex, parce que gis nañ ne 2007 Modou Diagne Fada génnoon na ci li nga xam ne moom mooy Parti démocratique sénégalais. Du ba yoon bii lañ ko dàq. Bële dàqoon nañ ko mu génn créer li nga xam ne mouvement, ñu dem jëli ko. Tey booy xool juróom-ñaari kàngam ci lim bi nga xam ne man moom laa mujjee def rek, jarul ñu fi nekk sori diggante Ousmane Ngom ak Idrissa Seck ak Aminata Tall ak ñeneen ñeneen ñi, juróom-ñaari kàngam ñoo xam ne Baatu dàq moo leen génne ci li nga xam ne moom mooy Parti démocratique sénégalais. Modou Diagne Fada am na sañ-sañu ne man bugguma bokk ci ñooñu, parce que man fii laa am, xaw ma feneen, te fii la sama ëllëgu politique, fii rek laa ko mën a yaakaar. Te légitime na ci bokk ci ñi nga xam ne ëllëg dañuy doon Ablaye Wade.
Mais est-ce que mbir mi, Papa Amadou, boo ko xoolee itam du jox un peu dëgg ñi nga xamante ni ñi ngi wax ne xëy na nguur gi moo ko ngemb? Parce que booy xool coow li yëpp ñi koy défendre ci beneen wàll bi lay doon, déggoo kenn ci biir parti. Même xëy na am na ñoo xamante ni ñi ngi ci biir parti bi, mais pas ci Assemblée nationale. Te it question de confiance, est-ce que du mu tegu foofu? Parce que tam ki nga boo xëy na demee ba sam xel tey ci kenn, mën nga koo teg jël keneen.
Xam nga dañ ne woon nañu indi firnde yi. Booy fàttaliku ba fi coow li ne càpp, mat na 6 weer wala lu ko topp. Dem nañ ba ne nañ waat. Dem nañ ba ne nañ indi kaamilu alxuraan ñu waat. Ñu waat. Modou Diagne Fada ne ku ma ci ji ñit doo ma ci fekk, ndax amuloo benn firnde boo xam ne mën nga ko mën a teg lu dul ay baatu ñaaw. Soxna Awa Diop waxoon na ci jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a ràññee ci Parti démocratique sénégalais, de sorte que wax yu mel noonu ci biir li nga xam ne moom mooy PDS tey dandul ma toog la, dandul ma toog, parce que dañ ne Ablaye Wade kat wàllam ci wàll wi nga xam ne moom mooy jiite léegi mu jeex. Te amul kenn koo xam ne mën ngaa taxaw fi mu toll nii ci PDS ne man la.
Mais la xewoon ca AJ, est-ce que kon mënuñu koo njort ci biir Parti démocratique sénégalais? Parce que mi ngi wax wàllu congrès, bu boobaa xaajaloo moom day daal di firnde, ndax àla kulli xëy na day demee boor bi, ñuy demee boor bi, parce que àndandoo bi dootul neex.
Mais loolu am na ba pare. Xëy na amul beneen parti boo xam ne taxaw ne PDS lu dul ca Serigne Diop. Ca jamonoom moom créé woon na fi lu ni mel. Serigne Diop mi fi nekkoon médiateur de la République. Waaye tey Aminata Tall dafa dem, Modou Diagne, ku mel ni Idrissa Seck dem, ku mel ni Ousmane Ngom dem, ku ci nekk ak la nga xam ne noonu nga demee. Amul kenn ku ci dem ne damay xaaj ñaar, ndax xëy na amuñu woon doole ba, wala seen xalaat jëmul woon ci loolu, wala bokk ñu gedd ne suur nañu, pare nañ ci, comme Macky Sall mi nga xam ne tey moom mooy njiitu réew mi. Modou Diagne Fada su ko neexee mu ni la xew biir ànd jëf diggante Landing Savané ak ki nga xam ne moom mooy Mamadou Diop Decroix, su fekkee gëm na ni dooleem war na ko mën ba tax mu ne dafay woote congrès, mais bismillah. Parce que bu boobaa également day daal di natt boppam. Parti démocratique sénégalais la ci des moom it di natt boppam fële rek.
Mais ci beneen wàll rek, bu dul xëy na Fada, jubóole gi ñu ne xëy na xalif mooy di mi ngi koy dox ci diggante président Macky Sall ak nga xamante ni moom mooy maître Abdoulaye Wade, ñeneen tam yàgg cee dox tànk jàmm loolee, ndax am nga ca yaakaar tey jii xëy na mu dem ba bu rataxaatul tam am na benn lënkoo boo xam ne mën nañ ko ci seen dal ak dal?
Gis nga kaddu yi ki nga xam ne moom mooy sëñ Bass Abdou Khadre, nga xam ne moom mooy porte parole xalif général des Mourides. Damay wax ni ba Sénégal des Sénégal ak léegi, ca jamonoy Ngalandu, ci jamonoy Ngalandu, jamonoy Senghor ak Blaise, jamonoy Lamine Gueye, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci keroog diine gi, saa bu ñu déggee daay guy tàkk dañ naan nañ seet nan lañ koy fayee na mu gën a gaawee. Tey Ablaye Wade taalibe murit la boo nga xam ne dafa seey ci li nga xam ne moom la wax ak li muy wone ci yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu murit. Macky Sall, saa boo dégloo kàddoom, dafa naan lu sëriñ bi di joxoñ ànd naa ci ak moom. Bu doonee njariñu Sénégal nañ ko def, mooy li nga xam ne moom mooy lu gën. Méngoo ne leen moom moo ci problème. Saa buñ ne nañu defar diggante Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Ablaye Wade, leneen la Sénégalais yi xool loo nga xam ne moom moo lalu ci ginnaaw. Karim Wade nañ ko bàyyi. Karim Wade nag Macky Sall jàpp ko, justice Sénégal moom moo ko jàpp. Tey teg nañ ko ci li nga xam ne moom mooy kaso bi. Xëy na ëllëg Macky Sall mën na ko jox grâce. Bu ko joxee grâce, bu boobaa Ablaye Wade dina ko nangul, mais tant que joxoo grâce, jubale bi ñuy wax moom du yegg fenn.
Gërëm la Papa Amadou Fall, directeur publication La Gazette, ci leeral yooyu nga xamante ni indi nga ko ci xibaaru.